La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Nee mu ngi siyaar mbokki taalibe yi ñu fekk yépp, di ci jiital njabootuk Serigne Touba gi fi xëy ci soo ba néega ni, di jël siyaaram di ko teg ci loxob Serigne Cheikh mii mi fi tooge toogaayu Serigne Saliou Touré ak njaboot gi yépp. Ci kaw loolee moom mii di wax, moom ak Serigne Cheikh mii ñoo bokk way jur wi. Loolee nag la ñëwoon ci mbokki taalibeem yi di leen siyaar ku baax kii. Duñ ni ki nu ñàkk, ndax ñàkk mooy lu rëcc te dootoo ko jot. Nee léegi dafa ni Sëñ Xaadim Touré bi mu leen wonee ginnaawam ngeen di soog a gis boppam. Am na lu ngeen xamoon, waaye la ngeen umpale ci moom moo ëpp. Fii mu leen wonee ginnaaw da ngeen gis ci moom dëggi dëggi taxawaayam ci yéen. Barkeem it mi ngi door a sampu. Ne démb bi mu fi ñëwee dafa ne sëñ Cheikh mii ak mbokki taalibeem yi, Sëriñ Saalihu Touré kilifaam newul ci dëkk bii. Ku toog gataay daanaka 44 at musta soxla dara, musta wut dara. Tuuba la muy tedd tedd, ndigal li ko dajoon fii ëppaloon na ko doole barkeb Tuuba. Mu toog fii di muñ, di fi xaar Yàlla ak Serigne Touba. Nekkoon alim joo xam ni di borom xam-xam te jëfe ko te jëf ko ci nit ñi. Kookee nag mu dellu Touba joti payooram, joti ngëneelam. Loolu mooy bisub démbam. Sëñ Mor Anta Sali, Sëriñ Touba xëntewul bokkee kook Touba, waaye Sëriñ Touba xëntewul bokkeek moom foofee ca deqale, ca deqale. Kon barkeb Sëriñ Touba mën ngaa xam fa mu dale, waaye fa mu yem moom kenn xamul fa mu yem. Kon Sëriñ Saliou Touré nag ak ba ab barkeem day door a tijjiku ci njabootam. Kon tànk yi ne tànk yi ñëw seet si ay bokkam la, di ñu mu bokkal baay ak ñu mu bokkal kilifa gi, di ay mbokki taalibeem, ndax li doxoon diggam ak moom yaatu na te bari. Digleem mësta den ci ñun, ay taxawaayam it mësta den ci ñun. Te man mii di Xaadim Caam xam naa ci lu bari. Kon tànk yooyu yi la dikk nag di ko feddali. Ku am taxawaay, ku am fulla, kenn du yeb Sëñ Tuubaa di ko jaar ci moom. Jëmmi boppam ji dafa boole woon ubbiku ak wegu, lu jafe ci doomu aadama. Yor jëmm ju ubbiku waaye wegu, kenn du ni ko saraax foo warta yegg. Fa nga war a toll ci boppam ak woyof teefa ngi woon ci moom, mën na laa jël teg la ci kaw yi mbaggam. Doonoon nag xéewal gu nu Yàlla yót nag. Xam-xam bi woon fi moom ci Serigne Touba, waaye mboolem fànni xam-xam yi ci lislaam yépp.
Loolee nekkoon ci moom xéewal gu ñu Yàlla yót la ñun. Ne kon nag loolee tey jii moom la ñuy dox di ko barkeelu. Daje nag ngërëm loo xam ni doomi Serigne Touba yépp ci kaw ba suuf, ëttub koo fa fekk da ngay jàpp ni ëtt boobu boo ko mosaan fekk Sëñ Souhaïbou, doxalinu Sëñ Souhaïbou bi yépp moo ko yor. La muy sëgg di ko wax ci nopp bi, loolu yi rek ngay gis sëñ bi di ko doxal. Serigne Saliou nag waxewu ko ak Sëñ Abdou Lahad mi ko wóolu woon. Kon xéewal googi bu nu sunu sama borom Yàlla joxoon la te du fi jóg ba mukk. Kon nag njaboot gi seen boppit, Serigne Cheikh mii fi toog jotaayu Serigne Saliou Touré uu fi rakkam, rakk yi nañ nangu kilifteef te uufu ci ginnaaw Serigne Cheikh te bañ a gis Serigne Cheikh te gis jëmmi Serigne Saliou Touré, ngeen bokk taxawal ko taxawalub liggéeyam. Ab naalam ci dëkk bi du nërmeel te du daay ndax taxawaayub Sëñ Tuubaa la. Loolee mooy sàkku téefam. Loolee nag mu ngi koy njëkke ci rakk boppam ji di Sëñ Abdou Lahad Touré mii, rakkam xaritam la ak lu topp ca gannaaw rek. Sëñ Xaadim mii def ni ko léegi bi mu ko nuyoo ni ko lii laa bëgg fi yow, sa laxasaay gii ak sa der gii, sa baay jógu fi. Sa baay nag da ngeen koy doog a daj, waaye xamu leen ko woon. Ndax moom kat ne li muy wax bariwul fu muy wax, waaye du wax lenn lenn nag ngir Sëñ Tuubaa rek ak bàmmeelu boppam. Kon Serigne Cheikh, Sëñ Xaadim nee na ñëwoon na fi démb, waaye tey nag daal ñu dellusiwaat nag di waxaat ay rakkam ak i bokkam ak di la indil siyaaru dongo yi waa kër Sëñ Saliou Touré ca Baxdaad. Nee seenub siyaar moo ne noonu. Ñu ngi sakku ñaan nag, fas yéene nag nii nga xamee ni noonu la ko àndanteeg yéen, insha allahu rabbi. Fox soxlawu ci ndamal ñaari réew la ko Serigne Saliou Touré daan wax, da ko daan wax naan sa gémmiñ sama nopp tolloo woo foo ma yónnee ndaw, man nag mën na maa ñëw, mën na maa woote. Mu ni ko bu la neexee kaata ci nopp yi. Kon nag diggam ak yéen nee moom ak yéen la, nee doxalewu ci dara, fas yéene nag na mu jàppante woon ak sëriñ bi. Am na ci wegeel goo xam ne diggam ak moom nee daa feeñ fekk kook sëñ Moustapha Lo waajuram ak sëñ Ousmane Touré ak sëñ Mamor Massamba, ñoom ñu bokkoon di jàng ca njaareem. Kon waajuram la, nee bàyyee moo ko njëkk a indi fii ci moom. Ba démb la ko waajuram sëñ Moustapha di ko wax ni ko kaamil yi mu ko jox yépp a ngi nii tegloo. Kon kookee waajur la ci moom, ci biir ak ci biti. Kon loolee lay jokko nag ci kaw bokk, ci kaw taalibe, ci kaw àndin. Ne diggam ak yéen tey la war a gën a ubbiku, ndax nee na kay waajur la woon, day digle muy def. Waaye nee na yéen nag dana jàppante yéen ay baati mbubb sax nag ngir bëgg lépp jàkk. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Jërëjëf loo. Serigne Cheikh Ahmadou Bamba Touré nee na asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Serigne Cheikh nee na mi ngi nuyu Serigne Khadim Lo Gaydel bu baax. Ne kaddu gi bu noppee ci li muy seere dina ko jox Serigne Chérif Alwali muy àggale ko, waaye daa bëgg seereel mbooloo mi yépp. Ne xamul ku bëgg Serigne Saliou Touré jàmm, waaye ku bëgg wala ku bëggal kër gi jàmm, waaye ku ci jiitu jëmm ji di Serigne Khadim Lo Gaydel amul. Ndax démb bi mu ñëwee fii jaxasoo na lool, wóor na ko ni kilifa yu bare bare bari bu leen fekkoon dañuy daw dem, ndax booba tàng na.
Te boobu fii yëngu na, waaye yitteem yëpp bala moo dem mooy na fii dal rek. Jaral na ko démb mu ànd ak préfet dem kari oto ba ngir fexe ngir oto bi ñu ko téye foofu ngir oto bi mën a dem. Ne gannaaw gi la sëñ Cheikh mi woote ci oto bi, ñu ni ko oto bi mi ngi dem. Omar ni leen départ nañ, ñi dem. Nee sëñ Xaadim Lo mii moo ko woowaat téléphone ni ko ñoom ñu ngi dem ca xool xooli oto ba, mu ni ko jarul ngay dem ndax oto ba ña ngay dem. Nee na waaye bàyyiwul de, ñetti yoon woo na ko ndax dal am na. Nee te lu nekk it mi ngi koy ñaan, di ko digal ci téléphone, di ko conseiller ak ni mu war a doxee. Kon sëñ Xaadim Lo Gaydel na ñëpp xam ni jàmm rek la bëggal sëñ Saliou Touré, moom la bëggal kër gi it. Démb it enveloppe la fi joxe bu 100 000. Lii mu téye xamagu ko, waaye wér na ko ne bu ëppul million du ko yées. Du nee na xoolagu ko, waaye wér na ko ne bu ëppul million yéesu ko. Kon loolu lépp nee sëñ Cheikh nee na mi ngi lay sant te di ko ñaan te di la ñaanal te di la xam ni xamal ni kër gi sa kër la, waajur wi sa waajur la, ñoo ko bokk. Cër biñ ci am ñoom nga ci am. Nee ñoom ñii kat amuñ ci sëñ Saliou Touré loo ci amul, te biir nañu it lu leer naa ngi ni seq nga ak sëriñ bi lu sëñ bi sequl ak ñoom ñii ñu mu jur. Nee kon loolu leer nañ. Kon li ci des daal ñëpp xam ni ku bëgg sëñ Tuubaa ngi nii, ku liggéey sëñ Tuubaa, ku jàmm ñor, ku jàmm tey ëllëg ñor. Lii daal mooy kaddu yi nga xam ni mu ngi ko doon seere. Li ci des nag nii mu ko waxee noonu la ko sàkkoo kóllëre gi. Comme sëriñ bi kilifa la woon, waaye ñun ni mu ko waxee naw ndaw xajul ci sunu diggante, jaxasoo rek. Ne sëriñ Cheikh ne daa am lu muy faral di wax lu bare bare bari. Sëñ Basiru moom sëñ Abdou Xaadir bi fi bàyyi ko léegi moo ko waxoon ne ab ànd ay jëmm ñoo koy def, waaye jaxasoo ay jikko ñoo koy def. Ne sëñ Bas loolu la ko waxoon ca tool ya ca muure. Ne loolu nag doxin woow yi la bëgg a doxe ak sëñ Xaadim Lo Gaydel mii, doxin woo xam ne nii du doxinu ay jëmm, waaye doxinu ay jikko lay doon, doxin nawlente, yéenante jàmm, ku ne yéene sa morom jàmm, lu mu nekk ma nga ca. Ne loolu lii lay seeral ñëpp, di ko seeral moom mii sëñ Xaadim. Waaye nag na mbooloo yëpp seere ni sëñ Xaadim, sëñ Seex nee na sant na sëñ Xaadim cant koo xam ni am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Dem ba léegi tey la mos a jël kaddu, ku ne ñëw na fi waaye mu ngi soog a yëkkati ay kaddu boppam. Kon bu ko defee mu jox sëñ Sërif Alwali Jeng nee li sëriñ bi wax nag ca kaw yoon wa, nee sëñ Xaadim Touré mii di sa rakk dimbal na ko ci ba mu ko woowee lam ko sant tegu ca baat. Nee na sëñ Cheikh, sëñ Xaadim nee na mi ngi lay seereel ni li ko dimbali ci yoon bi sëñ Xaadim mi bi mu ko woowee la mu ko wax tegu ca baat da koo jëfee. Jërëjëf, jërëjëf. Kon ñu maase déglu sëriñ Chérif Alwali Dieng.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
La.